Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala imaamillahi almahdi almuntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Limaamu, di ñaan Yàlla yokki leeram ak njaboot gépp, te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Di ñaanal sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar ak njaboot gépp. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bi ñu dëtmal, mu war a tàmbali ci guddik altine gi jàpp bëccëgu talaata gi, muy mawlidu nabi, muy guddi ganek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi gu Yàlla wormaal, di guddi gu Yàlla barkeel, ndax ci la wurusu ngalam boobu Yàlla tëggaloon boppam gane àdduna, muy Seyduna Muhammad ci yoonam bu njëkk. Ndax ñun danoo am pas-pas ci kani yonent bi moo gane woon àdduna démb, comme ni ko Seydina Limaamu alayhi salaam waxee ci 12 ci rabiul awal. Noonu lan amee pas-pas ni itam moo ganewaat àdduna fii ci 15 ci nisfu Shaaban, maam Alasaan ak maam Kumba Ndooy jur ko, muy Seydina Limaam. Moo tax ñu fas yéene laayante biir ci waa naka la ñuy waajalee gàmmu, ndax ñun ñëpp ñi ngi faral di dugal ay photo di wax ni man Yoof laay gàmmoo ci yonent bi fa mu tëdd. Kon nag yow mi nga xamante ni danga jëm Yoof, war nan la wax naka la mag ñi daan gàmmu jee ak naka lan daan ziyaare xayru xalxulaay Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Li njëkk li mag ñi daan def mooy dañu daan sangu sangub janaaba, dañu daan sangu sangub janaaba. Buñ ca noppee nag ñu sol seen yére yu set te sell. Waaw, yére bu weex la ñuy sol, mais day set te sell ba noppi jot ci góor ak jigéen. Bu dee góor la, day sol yére bu jot, du doon yére boo xam te ni près du corps lay doon, sol mbaxane, jël kaala. Bu dee jigéen la, day sol robb bu jot ba benn cëram du feeñ. Waaye nga ne yow da ngay siyaare gën ji mbindéef, mbaa yëg nga ni yow mi jëm jàmmalaay ni fa ngay gàmmoo. Jàmmalaay de mag ñi daaw ñu takk benn or daan ko fa dugal ngir wormaal Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Mbaa yëg nga ni mag ñi daaw ñu def dara seeni kanam ci wàllu maquillage di ko dugal xabru Seydina Limaamu. Mbaa yëg nga ni mag ñi daaw ñu teg benn greffage wala mees ci seeni bopp ngir wormaal Seydina Limaamu. Mbaa yëg nga ni yow mi ni jàmmalaay ngay gàmmoo, jàmmalaay kenn du fa dugal xef bu nu pose, kenn du fa dugal wee bu nu pose. Mbaa yëg nga ni kenn du fa takk cheveux naturel. Mbaa yëg nga ni kenn du fa sol yére yoo xamante ni dañu ko fant ba ci kaw ba sa yére ba sa cër yëpp di feeñ. Mbaa yëg nga ni kenn du fa sol yére yoo xamante ni sa yaram bépp day nekk ci biti. Kon yow miy waajal gàmmu ji ni ci xayru xalxulaay ngay gàmmoo, na nga wormaal Seydina Limaamu. Bu dee jigéen nga, na nga sangu càngaayal set, muy càngaayal janaaba. Na nga sol yére yu set te sell te jot. Na nga wormaal borom bërëb ba, bul fa wax waxu caaxaan, ndax foofu du caaxaanukaay. Boo setulee, bu la mariirandoo ak bëgg photo ak bëgg snap bu rafet dugal ci biir xabru ba. Boo setulee, na nga yem te nga dànd xabru bi, na nga yem te nga dànd xabru bi, ndax loolu kat moo gën ci yow, ndax xayru xalxulaay kenn mënu kaa tilimal, kenn mënu kaa salteel. Kon nag lii ab laaye biir la woon. Nan la ne ziyaare Seydina Limaamu nag? Mag ñi tënkoon nañ ko, ku si mel ni imaam Muhammadul Saxiir jële ko Seydina Mandione. Nee na boo egsee rek fa ñuy jullee, muy perong ba wala fi suuf si nekk wala foo mën a taxaw si jàmmalaay bi, da ngay julli ñaar rakk, rakk bu ne nga jàng Faatixa ak 15 ixlaas. Boo paree ca loola, nga daal di dugg si biir xabru bi, nga jël sa côté droite. Boo egsee sa côté droite, foofu ngay toog nga jàng ñetti ayatul kursi yu ginnaaw Faatixa, Faatixa ñetti ayatul kursi yu, def 50 salaatu ala nabi, def ko addiye Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Boo paree nag nga dem sa deuxième partie bi, mooy fi ngay jàkkaarloog moom, nga jàngaat Faatixa, def 40 ixlaas ak benn salaatu ala nabi, def ko addiye Seydina Limaamu ak njaboot ga. Boo paree nag nga dem sa beneen côté ba, nga daal di jàngaat Faatixa 10 lixlaas ak benn, ñaanal bépp néew islam, seppi sa saxaaba ya. Boo paree nga jàng sa ñetti Faatixa, ñetti ixlaas, ñetti salaatul Faatixa si fi ngay jàkkaarloog moom, ñaan say aajo Yàlla faj ko, ñaanalaale xalifa bi, ñaanaale jàmm ci àdduna bi. Kon nii la mag ñi tënkee ziyaar Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Muhammadul Saxiir jële woon ko ci ndigal ci Seydina Mandione. Kon nag gàmmu gaa ngi noonu. Yonent bi nag fu waay mën a gàmmoo, Yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Ñu xam ni ki tax ñuy gàmmu moo tëdd Yoof, kon nañu ko wormaal ci solin gi, ci waxin bi, ci comportement, ci bërëbam ba. Bërëb boobu du bërëbu couple de, du bërëbu caaxaan, du bërëbu lieu de rencontre pour n'importe qui.
Yàlla na Yàlla yokki leer Seydina Baye Abdullah. Alhamdulillah.